Ne le képp nga xamante ni nekkoo ci yoon, mu jël la teg la ci yoon. Doomam donc lañ ni avis de confiance la def ci ay millions. Ba mi ngi woon fi nga xamante moom mooy commissariat bu Géejawaay. Ban jàngat nga am doomi procureur mi nga xamante ne nii papaam moo fi daan toog daan teg nit ñi ci yoon?
Doom procureur bi lu mu defoon? Lu mu def?
Maanaam dafa li nga xamante ne moom mooy triande sax laa ko mën a wax ci ay millions, waaw, avis de confiance, waaw, noo ko jàngatee aussi?
Triande, waaw. Ah, kon de xam naa ne procureur bi tey am na lu ko naqari.
Ban ci?
Procureur mi tëj sàcc yi, papaam dina am lu ko naqari de.
Ah bon?
Procureur bi nga xam ne yaa daan tëj sàcc yi.
Ouais.
Procureur bi nga xam ne yaa daan teg askan bi. Yaa daan corriger di xool ay nit ñu nekkul ci yoon nga teg leen ci yoon.
Yaa daan corriger. Ok.
Yaay sàkku daan bi nga bëgg ci ñoom, wax ko monsieur le juge. Tey bu ñu demee toog ba gis doomu procureur ñu ne def na ci njubadi.
Ci njubati, waaw.
Ah, kon yaakaar naa ne procureur mi xam ne moo daan toog di corriger askan bi, yor bic rouge di corriger, ah, ndekete yor na, gis na ci këram keneen ku dëng koo xam ne war na koo corriger.
Naxaate. Doy na waar de.
Kon tey papaam rus na de.
Vraiment.
Ndax en tant que doomu procureur, tey papaam teg na papaam gàcce. Ndax lan? Procureur boo xam ne moo fi daan toogal askan bi. Képp koo xam ne ku nekkul ci yoon, boo ñëwee ci ay loxoom ngay jaar ba wax daan bu ñu la war a daan. Ne monsieur le juge, kii sàkku naa nga tëj ko nangam.
Nga tëj ko nangam, waaye.
Kon yaakaar naa li ñuy wax naan guy dina juri xatax. Tey bu ñu demee tey ba doomu procureur dem bay def ñaawteef, man li ma jaaxal, Abdou Khoudia, lan moo tax ay doomu nit ñi nga xam ne dañoo célèbre wala boroomi alal toujours ñuy def ay ayib? Man daf ma jaaxal.
Waaw, dëgg la de.
Tey ci doomu yenn kilifa yi wala nit ñoom alal, ci ñoom ngay dégg ci drogue.
Ay détails, waaw.
Ñoom ngay dégg ci sàcc. Ñoom ngay dégg ñu naan overdose na. Ñoom ngay dégg ñu naan def na nangam. Ñoom ngay dégg ñu naan def nga nangam. Man loolu nekk na loo xam ne Abdou Khoudia, lu ma gën a yéem ci àdduna bi, man lii ci la bokk.
Lu la jaaxal la. Ah, doy na waar de loolu tey.
Billaahi wallaahi, bokk na ci lu ma gën a yéem ci àdduna. Bu ñu demee nag ba doomu procureur wala doomu ay nit ñu boo xam ne ñoo doon corriger ci réew mi, wax dëgg Yàlla, ñu dem ba di leen dégg ci dara ay doomu magistrat, wax dëgg Yàlla da ngay yéemu.
Gàcce la ci ñi fi nekk, ay Ay doomu magistrat.
Kon moo lay wan ne Yàlla mooy kun fayakun, day àtte ci saa su ne. Ndekete nit parfois mën ngaa dem ci penc naan da ngay jubbanti, te fekk na ndeysaan sa kër am na loo xam ne lu jubul la, loo xam ne ma nga fay nekk. Waaye ku xam procureur dëgg nga xam ne ci jub la ñuy dox. Ku xam procureur ne kuy taxaw di corriger askan bi, kuy taxaw di leeral askan bi, kuy taxaw di corriger askan bi, kooku bis boo dencee sa kër loo xam ne lu jubul war na laa mën a yéem. Te nee naa la bokk na ci loo xam ne tey jii bàyyam bii bu mu yégee lii, yaakaar naa ne bëggatul dara. En tant que procureur, ñu woo sa doom ne def nañ ko ci njubadi, ñu woo sa doom ne sa doom jàpp nañ ko ci njubadi, xam nga ne kon tey papaam tey du bëgg dara. Tey xam nga ne papaam tey bu tëddee tey du nelaw. Xam nga ne papaam tey bu toogee ne kat gàcce la boo xam ne gàcce public la.
Dëgg la.
Waaye li may wax ci saa su ne, doom yi ne xale yi léegi yi, da nga leen di jur, yar leen fa nga war a yaree, daf jëfal ak ñoom fa nga leen war a jëfee. Waaye li naan guy day juri xatax, dañuy génn mel beneen melukaan. Te loolu nag yéem na ma ci doomu kilifa yi.
Ah, doy na waar de.
Loolu yéem na ma tamit.
Man bu ma ko gisee damaa rus.
Waaw, ñëpp rus. Ñëpp rus. Billaahi wallaahi.
Parce que waaw, doom procureur Koo xamante yaa teg li ñu tey ci yooyu ne sa doom moom lañu
Man mi loolu dama cee rus. Loolu laa la wax rek. Loolu tax ma ne la pare yenn saa yi da nga yar say doom, def ci ñoom éducation de base bu baax, def ci ñoom, yar leen fépp fi ñu leen war a teg nga teg leen fa. Waaye da ngay jékki-jékki génn ci mbedd mi, gis ay nit ñoo xam ne tey jii dañuy yàq sa njaboot, wala ñu dem dugg ci loo xam ne tey waruñu cee dugg. Xam nga ne tey baayam en tant que procureur, est-ce que papaam bi dina rus a dem ñaan ay nawleem?
Doy na waar de.
Papaam tey dina mën a rus loolu taxaw ay nawleem di leen ñaan, naan leen lan lii xew ci réew mi, lii nangam nangam, sama doom dafa def nangam. Te bu doon loo xam ne dañ ko tooñ la wala xeex wala histoire, waaye sax doom ñu jàpp ko ci wàllum njubadi wala ni ñu koy waxee wala tëriande, wallaahi dana nekk loo xam ne lu ruslu la. Waaye nag àdduna mi ngi noonu, macha Allah, du gàcce, parce que moom mi di papaam jël na métier am, déggati loxoom waat, te yaakaar naa ne doxal na li muy doxal ci jamono yi mu fi nekkee. Ba tey ñu ñëwaat tey gis doomam def loo xam ne tey mooy loolu. Nekk na loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla lu yéeme la.
D'accord.
Na xale yi xoolaat seen bopp rek, xoolaat seen entourage, te xam ne yenn yi boo amee parent nit koo xam ne dafa am tur, am ndomba tànk ci réew mi, sa papa koo xam ne boo nee der tey ji ñëpp yëg ko.
Seen bopp.
Xam naa ne bu doon ki doomu keneen moo sàcc, ñiy sàcc ak ñiy triande bari na, te yaakaar naa duñu toog fii di leen waxtaani parce que dañoo siw.
Dañoo siiw, waaw, dëgg la.
Kii papaam dañ naan papaam nangam la, te ku ko dégg doomu procureur ak éducation bu mu am ak éducation bu mu war a jox njabootam ak ni muy corriger askan bi, di sàkku ay daan ci monsieur le juge naan kii dañ ko war a tëj nangam, dañ ko war a amande nangam.
War a tëj, waaw.
Tey bu ñu demee tey bu gis doomam def ñombe gii, wax dëgg Yàlla dina war a yéem ñëpp.
Albourakh Ndiaye sans limite.
Donc nee na vraiment dafa kontaan ci yow. Waaw, Alburax moo nekk, waaw,
Sans Limite, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Du soulagé waat nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci chat bi, Abdou Khoudia. Ñu ñuy bàyyi xel ku ci mel na Magay Cissé. Ah, te démocrate, kontaan nañ ci yow bu baax ak Idriss Abbas Diouf, macha allah. Alsane Thiam, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Ousmane Thiam. Di bëggee ñëpp. Abdou Ndongo, Abdou Khoudia, ma bàyyi la nga nuyu ñu nekk ci chat bi, macha allah, ñoom tamit di kontaan ci moom Gayel Ngom ak ki nga xam ne mooy Penda Diop, macha allah, ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax. Macha allah, Junior, yow tamit ñu ngi lay nuyu di kontaane ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci live bi, naan leen tapote leen di partager ci saa su ne. Kontaan nañu Moussa Ciss, kontaan nañ ci ñëpp. Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm, macha allah. Ñu delluwaat ci plateau bi, ñu nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu tapoteel ci saa su ne, te naan leen émission bi gën ko gën a tapote. Même ak live bi di partager ci saa su ne, ndax à chaque fois la voix du 21 siècle day waxtaan lu am jom.
Di am jom. D'accord Goré, loolu am na solo bu baax.
Kontaan nañ ci yow, waaw.
D'accord, loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Donc bu ñu fi jugee foofu, dafa am benn jinne keroog bi ñu gisoon ci aéroport bi. Loolu ñu ciy dikkal,
waaw. Waaw, kooku yaakaar naa ne aéroport bi kii nu mu tudd sax, Dominique. Bu ñu mënee may fay photo bi.
Waaw, parce que ñu bari ñu ci doon wax.
Waaw.
Waaw.
Mu ne dafa raté xaw ma.
Dafa raté volam ak yooyu.
Dafa raté volam.
Kenn xamul fan la dëkk. Loolu ñu bari moom ñu la ci doon xaar tey ji gaa di ci ay leeral.
Waaw, yaakaar naa mooy kii xaw ma nan jënd bi dëkk xaw ma Torenza. Mu ne dafa raté li nga xam ne mooy volam. Waaw, macha allah, loolu ay mbirum jinne la ci saa su nekk. Loolu war nañ ci mën a waxtaane ci saa su nekk. Parce que maire bi, d'après buñ ko gisee, dafa ne moom dafa raté li nga xam ne moom mooy volam. Muy jinne boobu, macha allah, ne dafa raté volam, mu taxaw ci aéroport bi nga xam ne aéroport Amérique la, ñu daal di koy gis Abdou Khoudia, mu nekk loo xam ne neen dafa raté volam. Ma bëgg leen xam ne loolu du dëgg, jinne du raté li nga xam ne mooy volam. Abdou Khoudia, boo xoolee nii tey jii ci kaw asamaan, ñun bi ñuy xool nii, am na juróom-ñaareelu asamaan. Te am na ay nit ñoo xam ne ñu fa dëkk. Am na sax ay élément wala ay jinne wala loo xam ne yu fa dëkk. Loo xam ne bokkut ak ñun. Boo demee ba ci suuf, am na juróom-ñaari suuf, moo tax ñuy tere chaque fois ñuy jël lu tàng wala dara di ko sot ci suuf. Kon boo demee ba ci suuf, am na loo xam ne ay juróom-ñaareelu suuf, am na ay mbir ñoo xam ne ñu fa dëkk. Kon loolu, Abdou Khoudia, nekk na loo xam ne lu am importance la. Loo xam ne tey jii jinne boobu ñu gis ci aéroport bi na dafa perdre li nga xam ne mooy contrôle. Abdou Khoudia, baa xam nga ne perdre contrôle.
Ah bon?
Jinne bi ñu gis ci aéroport bi, billaahi wallaahi, perdul contrôle.
Nee nañ xamuñ fu mu jëm.
Xamul fu ñu jëm. Billaahi wallaahi, boo demee ci monde jinne, ñoom dañu am seen monde spécial boo xam ne, Abdou Khoudia, baa xam nga ne jinne du dugg avion. Baa xam nga ne jinne bu bëggoon toog fii di ko dem ba Chine, may melul comme simila ak saala, xef ak xippi.
Waaw.
Tolluwul simila ak saala te mënta dem fi nga xam ne mooy soxlaam.
Mi ngi noonu man.
Jinne du am visa, jinne du am passeport, jinne du dem fenn. Jinne fu ñu bëgg a dem, seen monde bopp la ñuy am. Baa xam nga ne dañuy naaw dem fa.